Waaw, mu ngi noonu, festival macha Allah ak pa bi dafa neex ba romb peex. Gis nañ fi façon artiste bu ne, ku ne jaar na fi. Waaw, homme politique yi ñëpp jaar nañ fi. Ñu toog ak koo xamante ne kenn du ko présenté àdduna, kenn du ko présenté Sénégal, rawatina nag Parcelles Assainies bi nga xamante ne macha Allah ñëpp a koy bégee. Peex, noo def?
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci maanaam ci dalal bi nga ma dalal, di bég lool.
Ah man dama koo bëgg ba fu mu toll nii su ma koy xool sax damay sëgg. Mu ngi noonu, tey festivalu ak pa muy première édition, lan nga yëg tey?
Contentement rek, ndax nun amuñu lu dul aar. Bu nu gisee ñu koy dundal, sunu xol day sedd guy. Nun lii la ñuy dundal. Xam nga mbër làmb jaa koy dundal, tailleur toog ci machine am dagg ba pare di ñëw koy dundal, maçon bi teg birig dóor ci pour turel di raax, looloo koy dundal. Nun lii ñuy dundal.
Déggal loolu. Ñu nit xam nga lii moo ñuy dundal daanaka, macha Allah, ku nekk la lay bégal, la lay dundal. Mu ngi noonu, première édition la ñu wax festival, sa diggante ak waa ak pa lan la?
Ah, mu yàgg lool nag, ndax xam nga tubaarkàlla nit day am kóllëre, nit day am kóllëre. Ndeysaan, boo xoolee ku ci mel ne tonton Tafa ak Moussa Diallo, ñi nga xam ne maanaam mën naa ne ñoom ñoo leen jiite ñoom ñëpp, ñooñu Yàlla danoo boole man ak ñoom. Boo xoolee même bu dul théâtre sax du dara, chaque jour ñooy bokk di nekk, moo xam sama kër lay doon wala feneen lay doon, ñooy bokk toog di naan attaaya, ñooy bokk di yendu. Éléments yi ñu yorit ñëpp bañ na ba ñu ci baree bare papa sax lañ may wax, muy góor ñi di jigéen ñi, fu ñu ma fekk papa papa, jox ma cër lool, respecté ma lool nag, aj ma ca kaw ba fu ñu ma séen dañuy daw ñëw. Wax dëgg Yàlla mooy waral ñoom maanaam seen yëf, maanaam lu mu ma fekk may def dama koy bàyyi ñëw di leen teewal, waaw.
Seen yëf sa yëf la, wax nga ko, macha Allah, sa digganteeg ñoom dafa rafet. Waaye dañuy wax ni feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya, macha Allah. Loo leen di wax ñoom ci festival bi, boo doon am loo leen di wax, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax rek mooy gën a góorgóorlu, gën a gëm seen bopp, gën a fonk seen bopp. Ndax gis nga aar mën nga cee yàgg lool, sonn ca lool, doo ca am dara. Day fekk gëmoo ko. Nit looy nekk da nga cay am gëm-gëm, gëm-gëm nga cay am. Gis nga, dama koy faral di wax, damay faral di wax lu ci baree bari naan nun léeg-léeg da ngay xool da nga naan artiste comédien yi presque boo xoolee ñoo ëpp ci ñuy def culture ci Sénégal. Artiste comédien boo demee ci arco yi da nga naan man xaw ma ne woon lii am na ci ay artiste comédien. Am na ñoo xam ne kenn mësu leen a gis ci télé, et pourtant talent ba ne ca ñoom kenn xamul nu mu tol. Waa ak paag yi bokk ci, am na élément yu ne ci ñoom ñoo xam ne maanaam seen yaram yépp aar la. Xëy na nag Sénégal boo génnul ci télé maanaam xamuñu la, maanaam mën nañ laa bañ a jàppeeb artiste. Mais ñoom la ma leen di gën a yokk mooy nanu gëm li ñuy def, fonk li ñuy def, ba pare di déglu ñi leen féete kaw, di déglu ñi leen féete kaw. Ndax bari na ci artistes yoo xam ne dañuy ne ci groupe, ci groupe la ñuy ne, ànd nekk ca ak ñoom di mbappatanoo ba xëy xëy ñu jël la ci benn série nga nekk ca, jékki-jékki ñu jëlaat la beneen série nga daal di siiw am tur, nga daal di xeeb ña nga àndaloon, commencé di leen jaay. Maanaam bu ñu la nee répétition sax nga naan non, aw ma temps, dama war a def lii, dama war a def laa, dama war a def laa. Te bari na ci, man gis naa ko ci ñoo xam, waaw, ñoo xam ne dañoo siiw rek maanaam beddi ñan fañ nekkoon.
Waaye du noonu, fa nga nekkoon mu nga nekk fa dara, bul xëy xëy rek bàyyi ko.
Doxul. Mais bari na ñoo xam ne bii ne par exemple boo xoolee ba six mois la ñuy am, 6 mois, 6 mois la ñuy siiw, ñëpp xam leen. Bu 6 mois yi jàllee kenn dootu leen dégg, dootu nu def dara, ndax maanaam jëf ja ñu def.
Mais loolu kon du liggéey.
Non, du liggéey. Ñoom xamee wuñ ko noonu, ñoom xamee wuñu ko noonu. Te aar daa am lu koy dëj.
Aar daa am lu koy dëj. Ñooñu lan nga leen di wax?
Non, ñooñu li ma leen di wax rek maanaam nu ko tubaab di waxee sax, ñu descendre sur terre. Gis nga fii loo siiw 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 siiw, Bisa ngay ñëw daan la laxas teg. Loo fi bari alal, bari alal, bari alal, bisa ngay ñëw daan la laxas teg, alal dëddu la. Dara saxul, dara yàggul, dara yàggul ci àdduna. Ak tur boo mënti am ak noo mënti toll, wàccel sa bopp, woyefal sa bopp, te xam ne li nga doon, doomu aadama yi lay seetaan di la bégee ñoo la ko def, yow doo dara.
Li ñuy wax doolay jën ndox, doolay artiste bi, public bi koy seetaan, doolay animatrice bi, ñi koy déglu ak di ko seetaan. Kon ñun toujours dañoo war a wàcc suñu bopp te xam ne lu dul Yàlla, Yàlla rek la.
Mais loolu ay wax ja, gis nga dafa am loo xam ne suñu borom a koy def ci doomu aadama. Gis nga tur biddiw bu fenq la. Nekkal ci théâtre def ca 150 ans doo siiw. Siiw, gis nga, bu dee da ngay dugg ci théâtre naan damaa bëgg a siiw, mën nga caa yàgg loolu doo siiw. Tur suñ boroom a koy def ci doomu aadama, te ku ko àttanul it du ko def ci yow. App lay doon mu def ko ca yow, nga xam na nga koy yoree mu yàgg ci yow, xamoo ni nga koy yoree ñu rocc ko ci yow.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy def théâtre ak cinéma? Parce que dañ naan théâtre, damay déglu ñu ne des fois théâtre ak cinéma bokkul.
Bokkul, dafa bari. Dafa am ñoo xam ne ay acteur lañu, acteur lañu ci góor ñi, am ñoo xam ne ay actrice lañu ci jigéen ñi, am ñoo xam ne ay artiste comédien lañu ak ay artiste comédienne, am na ay influenceur, am na ay animateur. Xam nga li ma la wax, yaa ngi dégg fi may waxee? Am na ñoo xam ne par exemple, maanaam boo xoolee comme par exemple tey, am na ñoo xam ne suñ borooma leen may, maanaam ñoom dañoo spécial ci loo leen teg nu dem. Mais loolu xam nga ca ñan lay doon? Comme par exemple ci artiste comédien bi nekk ci atelier de formation yi di formé wu. Mën ngaa nekk artiste comédien te doo nekk acteur. Da ngay formé wu pour devenir acteur. Y a des techniques de base à maîtriser. Est-ce que dégg nga wax bi? Y a des techniques à maîtriser pour être un vrai acteur. Pour être artiste comédien, y a des formations que tu dois faire.
Mais kon il est temps kon ñi xamul di boole cinéma ak théâtre dem ñu leen di former.
Mais bokkunu si dégg nga wax bi? Am na yoo xam ne am na par exemple casting sauvage la ñu tuddee casting sauvage, te bari na. Par exemple tey scénariste bi wala réalisateur bi wala producteur bi, scénariste bi defar na scénario am personnage bu mu ci soxla, woote casting. Mais ci casting bi mu woote gisu ci personnage bi mu soxla, jóge foofu di dem di ñibbi këram, ci mbedd mi dajeeg ci yoon wi benn waay boo xam ne moom xam na ni kii lay wër. Looloy casting sauvage. Intercepté ko, waxtaan ak moom, jël ko, toog ak moom, tegal ko projet am li mu bëgg ci moom, kooko accepteel ko, mu orienté ko, waxtaan ak moom, def nag ci moom formation ba pare nag. Est-ce que dégg nga wax bi? Bu dee li nga xam ne sur chaîne par exemple, artiste acteurs yi nga gis ci télé yi, acteurs yi nga xam ne dañoo siiw lool ne ci télé yi di toj télé yi, koo ci teg sur chaîne, la majeure partie du ñu dem, xamuñu ko.
Loolu ñun dañ koy gis mu jaaxal ñu bëri. Ngay toj télé yi, ñu teg la ci kaw, nga jaxasoo, nga réer.
Waaw, c'est parce que maîtriser wuñ ko. Chaîne da nga koy maîtriser. Chaîne dafa am ay mesures, chaîne dafa am ay réalité, te loolu da nga koy jàng. Te chaîne bala ngay yéeg chaîne, un vrai artiste comédien day xam nan la ñuy improviser. Improvisation dañ koy jàngale. Dañ dem ci atelier de formation yi, ñoom artiste comédien yi, ñu jàngal leen improvisation. Public yëpp, public yi bokkunu. Am na public gu mag, am na public gu ndaw, am na public gu kilifa, am na public gu xale yu tuuti. Public bu ci nekk dafa am ay réalité am. Mënoo dem répéter feccum sabar, Nu dar laaki sabar taas mbaq range nge fecc bay naaw. Nu invité la ci programme boo xam ne ay paa yu retraité lañu, nga di ko fa def. Dan naan la door ca biti. Foofa dafa am lu fa war a dem. Boo jàngul improvisation nag, mënoo ko.
Kon dañuy wax ne xale yi nañuy dem di jàngi, ndax nee nañ mbege sax boo koy dawal, fexeel dawal bi set, da nga koy jàng ba mën.
Mais na dawal bi set. Mais boo xoolee par exemple, xam nga dañoo xam ne ay imitateur lañ leen di woowee, mooy ñiy imiter. Ñooñu ay imitateur lañu. Des fois mën nga leen a dugal ci théâtre sax, ci série sax, maanaam duñ ci sentir seen bopp, duñ dem ndax xamuñu ko. Xam nga li ma la wax, ay imitateur lañu. Tey bu ñu imité am Youssou Ndour, nga ni gongo. Ñu imité am Hadj Mansour Mbaye, nga ni toj na fi. Ñu imité keneen ak keneen ku ci mel na ku caa, nga ni macha Allah. Et pourtant boo leen dugalee ci théâtre, li nga soxla ci ñoom, mën ngaa faa def par exemple plus de 2 heures de temps, doo am li nga soxla. Pour wane que ni maanaam art bi dafa bari ay, maanaam dafa bari, très bien, maanaam dafa bari ay pàcc pàcc, ay pàcc pàcc la bari. Per bu xar ak côté bi mu mënee, keneen ak côté boobu mënee. Mais nag lépp lu mu ca mënti doon rek, maanaam am njàng nga koy tënk. Loo ca bëgg a avancer rek, am ca dara, da nga koy jàng. Comédie don la. Comédie kenn du ko jàng. Comédie kenn du ko jàng. Boo demee ci école yi, ay art dramatique lañ lay wax ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comédie kenn du ko jàngale. Don la bu sunu borom di def ci yow. Waaye bu ko sunu borom defee ci yow ba pare, pour don boobu noonu apporter la dara, pour don boobee yàgg ci yow, sax ci yow ba foo taxaw ñëpp ne gongo, dafa am looy jàng complété ko ci.
Li ngay jàng complété ko ci lan la?
Bari na.
Wax ma ci benn.
Ah waaw, des techniques de maîtrise. Il faut nga maîtriser chaîne, xam lan mooy chaîne. Xanaa xamoo ne bari na artistes yoo xam ne gis nga artiste bu ñu la invité, comme exemple tey man ma am spectacle Grand Théâtre, maanaam bu maanaam ñu jox ma rendez-vous 15 heures, maanaam man 14 heures war na maa fekk Grand Théâtre, man artiste comédien bi.
Mais Sénégal fonk ñu heure.
Non, non, dama lay wax ma, non, man artiste bi laay wax, bu bëggee li muy def avancé, bu bëggee li muy def nekk ci bopp bi, maanaam daa am heure bu ko fa war a fekk. Heure boobu, lu xam nga lu tax mu ko fay fekk? Moom balaa kenn dugg war na doxantu ci scène bi lu mat trois fois ba quatre fois, ay aller retour.
Pour?
Xool scène bi ba pare, mesurer scène bi. Scène dafa am ay mesures, dafa war a am nooy comporté woo sur scène.
Mais père, li ngay wax am na solo. Man xam nga lu ma bëgg. Man lii ngeen koy former, def ko ay atelier di former xale yi ci lii.
Non, man duma formateur.
Ah non, doo formateur, mais lii dafa am solo.
Non, dafa am solo gi, am solo gi moo tax ma koy wax nii pour nit ñi xam ko, ndax xam nga li ma mooy maanaam, c'est juste que dafa bari artistes yoo xam des fois dañuy tegu ci benn lancé mu rafet lool, nga jékki-jékki gis ñu wàcc ko. Te personnage dañ koy créer, te y a des techniques à apprendre pour créer un personnage. Te personnage boo ko créer ba pare, ba dugg ca, ba def ca la nga ca war a def, y a des techniques tamit yoo war a jàng pour génn ci personnage. Bari na ñoo xam dañuy nekk ci dara lang ca, mënatuñ caa deñ. Ñu naan diw de benn façon bii rek la xam. C'est parce que xamul nan la ñuy def ba génn ci personnage, te dañ koy jàng.
Man daal, en tout cas daal, dégg naa fi xam-xam man.
Man ni may gisee nii, attention de, man defuma sama bopp un artiste comédien bu mag.
Xam naa ci.
Lii may waxanteeg yow nii, lii ma lay expliquer nii, man damay jàng.
Da ngay jàng ba tey ak lim fi wax nii.
Billaahi, barke yonent Yàlla Muhammad, ba nii may waxanteeg yow nii, man maa ngi jàng théâtre. Waaw, te toujours dama koy wax artistes yi, naan leen dee leen dem di gëstu ji, dee leen dem ci xool ci ñi ngeen xam ne leer nañ leen kii moo leen ëpp xam-xam ci mbir mi, ngeen toog ak moom, waxtaan ak moom, li mu xam mu xelal leen ci. Bu fekkente ne mbir mi da nga cee ne te bëgg ko, bëgg mu apporter la dara, da nga cay gëstu ji. Mënoo ni damaa bëgg a nekk ustaas ba pare te jàngoo alxuraan. Mënoo damaa bëgg nekk ab médecin ba pare te amoo ay diplôme. Ñi amul diplôme nekk ci hôpital yi doo ngay rey nit ñi, ndax jàng xam seeni diplôme baaxul. Est-ce que dégg nga ma? Même ba ci casting yi sax, lii casting yi, Des fois bu ñu waxee, dama naan leen Sénégal, directeur de casting yi fi ne, am na yu baax, am na, waaw, mais am na yoo xam ni baaxuñ. Bari na ay directeur de casting yoo xam ni xamuñu li ñuy def te mënuñu ko.
Ndax lan?
Maanaam ñoom jamono rek lan topp di doxee comme ni jamonoy doxee. Xale bi rafet na, xees na, njool na, nu jël. Waa ji jantal na, boo na, am na forme, nu jël.
Kon loolu moo rey théâtre bi.
Loolu du casting. Casting day dépendre ci scénario. Producteur bi taxaw, scénariste bi taxaw, réalisateur bi taxaw, équipe technique bi taxaw. Casting da ngay indi scénario teg. Damaa soxla tey paa boo xam ne bii ne, par exemple tey dama soxla paa mag laa soxla, dama soxla mag muy toog ci pénc mi di waxtaan ak waa dëkk bi. Kooku mënoo xool ab xale 25 ans def ko ko, mënoo xool xale 20 ans def ko ko. Foog nga def casting, jël ay mag, wax leen li nga soxla, nu yéeg def, nga xool ba xam loolu nga soxla. Si dégg nga wax bi, loolu mooy. Mais gars yi léegi xoolal affaire yaama neex a fi am. Diw rafet na, tooy na, te xëy na mën naa am ci moom dara, non naa ko jël. Ah mais dëgg it damay wax dëgg, looloo fi am. Téléfilm yi ngay gis yëpp, la majeure partie ñu bari ñu ñuy jël affaire de yaama neex la. Per bu xar am benn xaritam woo benn réalisateur ne waaye boo jàppale ma ci fiche bi, waaye nanga non jàpp ci rek, même bu joué benn séquence sax baax na rek, mu xool ci per bu xar dem dugal. Yàq na métier mi. Te artistes yaa ngi ci biir arco yi di def ay formation, di def ay atelier, di def ay répétition. Nañ dem jëli leen te bàyyi ñi ñuy for ci mbedd mi. Mannequin bu ci défilé ba perte, xamatoo foo jëm, ñu jël. Animatrice wala animateur bu ci animé ba perte, xamatoo foo jëm, nu jël. Non, te ñooñu dëgg la, mën nañu nekk acteur wala actrice ndax métier mu yaatu la, mais nan jàng ba pare. Man loolu laa soxla. Ñëpp a mën a jouer téléfilm, ñëpp a mën a jouer téléfilm, mais boo amee gëm-gëm gi, am bëgg-bëgg bi, jàngal. Y a des techniques de base à maîtriser pour être un vrai acteur wala vraie actrice. Nan ko jàng, xam xam nan ngay comporter woo devant un caméra, xam nan ngay jàngee scénario buñ la ko joxee. Scénario dafa am ay techniques yu ñu lay jàngal pour boo jàng scénario. Scénario rek laa la wax de, dafa am ay techniques yu ñu lay jàngal pour nga mën a gaaw jàng scénario, mu maîtriser ko, mu dugg sa bopp ba du am benn rat. Te ñu bari xamuñu ko.
En tout cas daal kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, macha Allah, xam-xam génn na fi. Comme niñ ko waxee depuis sànq, lii dafay baax nit ñi xam ko, nit ñi jàngi. Macha Allah, kontaan naa, Père Boukhar.
Maa gën a bëgg di kontaan ci yéen, ndax yéen bu dul woon ak yéen a kenn du nu xam.